Bugguma ko laal laal ba nga gis ne sirit yi dañoo dog, deret bi génna. So si deret bi génnee, da nga gis ne doom si taxee si kawam rek, mu taxa si nen bi rek, daf ko faa jàppa. So dama ko just nooyal nii rek, right round, just si boori boppa bi rek, then ma delloowaat ko si ron yaayam. Loolu lay def nii. Yaa ngi gis nga yëfi nen moom mooy loolu, dafa garaaw daal si pitax, muy ganaar tam yëpp benn la. Léegi-léegi foog nga dimbale gaay daal, waaw. Nga gis doom bi nu moo fetandikoo si biir. Waaw, mi ngi ñor nag nanka nanka, yeah, because waruloo koo forcer, yaa ko may. Fu mu nekk dama ko bëgg a ñëw delloowaat si yaayam. Nga gis ne su ma ko delloowaatee si yaayam, yaayam gën a koo tàngal tuuti rek, benn 30, 15 minutes time, no, benn 31 hour time daal, ma ñëwaat check ko. Xam naa na fekk affaire si gën a ñor pour génn daal boppam, yeah, parce que mun naa am si biir ba léegi butit bi dugaangut wala ñoraangut si biir, moo taxit doo ko yaakamti daal, yeah.